Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen nuyu ci mbégte, di leen nuyu ci ak sant Yàlla gu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, di leen nuyu ci xol bu sedd, di nuyu ki nga xamante ni moom moo di sama mag, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu ne fu ne, di soxna Ndeye Fatou Diop, nekk fële ca diwaanu Greensboro, North Carolina. Ma di ko ziar tey di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Yàlla na sa jàmm yàgg mag sama. Noonee la ñuy ziaree waa groupe Def te Yàlla rek tax, nekk fële ca diwaanu Michigan, di siyaare wax dëgg Yàlla waa groupe Ànd Taxawu Ñu Wéradi nekk fële ca Cincinnati, Ohio, ak waa association Taxawu Ñu Wéradi international fii ci Sénégal. Noonee la ñuy siyaare bépp assistance sociale buy bàyyi xel Pape Niang, rawatina groupe yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi di soutenir Pape Niang ci cas yi, ba cas bu ñu dem rek ngeen gis duñ fa dem ak loxoy kese, waaye ñu dem fa ak tawféex gu mat sëkk. Loolee la ñu fas yéene waxtaanee tey. Lu baree bari nit ñaa ngi may laaj: Pape Niang, kaaw Baye Abdou Sarr fan la mujj? Kaaw Baye Abdou Sarr fan la mujj? Daanaka commentaire yi doo liir ba jeexal te waxuñu la kaaw Baye Abdou Sarr fan la mujj. Kan mooy Baye Abdou Sarr? Lan la Pape Niang séq ak Baye Abdou Sarr? Lan la Pape Niang am yéene taxawu ko Baye Abdou Sarr? Dañu leen di bàyyi ngeen seetaan ko te ñëw.
Man maa ngi tudd Abdou Sarr, ñu gën maa xam ci Abdou Ndiakh. Maa ngi dëkk Diofior, juddoo Diofior. Li sabab affaire bi nag, man ci sama bopp mosuma tàllal loxo ñaan manjee mosta am, te maa mos a gëm liggéey, di liggéeyal sama bopp, Yàlla di ma war sakal. Mais ci biir loolu, ñu nga xamante ne dara jàppu leen ñooy ñëw. Benn tànk bi nga xamante ne Yàlla natoo na ma benn bi, ñu ne benn boobu itam ñoom ci seen bopp dañ koy jël boole ko ak seen ñaari tànk yi. Loolu mooy sabab bi boo fi mu nekk nii. Li tax ngeen ñëw fii nag mooy gàllankoor boobu ci laa am. Boo loolu moo ma def ma am problème ak Crédit Mutuel du Sénégal. Waaw, ci biir loolu, bor bu ma fa mos a jël, dama koy fay bala affaire bi, date bi di yegg si. Mais bi ma jëlee prêt ci ñoom, affaire bi ma kii, ma toog ba benn guddi, mu am ay nit, ñeenti nit yu nga xamante ne ñëw nañu daji sama bitik, dugg si, yàq alal bi nga xamante ne moom laa doon liggéey ak Crédit Mutuel, ak alal bi nga xamante ne maa ko moomaloon sama bopp di ko liggéeyee. Ci biir loolu nag la ñuy yàq lépp, lépp lu doomu adama doon suturloo. Yàlla defaloon na ma xiiwal ba ma di ko suturloo. Mais loolu mooy gàllankoor bi daal, Pape, li ma la ci mun a wax ci biir loolu. Dem na sax boo sama soxna sax ñàkk bakkanam en 2001, dafa xaru nag, nekkul ne mu nekk lu nga xamante ne feebar la, mais dafa xaru ñàkk bakkanam. Su ngeen kiyee, mun ngeen dem ba ci néeg ba mu xaru woon moom ci boppam. Néeg bi daanu na ci nawet bi passé, mais boo tey buum bi nga xamante ne moom la xaru woon, dagitu buum ba mu ngi ci bant ya. Bu ngeen am firnde bu leer. Man sama bopp itam, lii dox sama diggante ak Crédit Mutuel, bi ma ko commencé ak tey dem na ci 20 at ak lu teg, mosuñu maa topp ci dara. Dama doon fay lépp à temps. Su ma soxlaatee itam, même su dee ay millions, su ma defee demande sax, balaa mu am 15 jours sax ma jot ko, parce que am nañu kóolute gi man wóolu naa leen boobu, wóolu nañ ma. Mais ay doomi adama yi nga xamante ne dara jàppu leen itam ñoo ma yàqal teraanga boobu.
Ndax mën nga ñu dellu si waatal ci soxna si, xaru bi nga xamante ne xaru na ko? Lan nga jàpp ni moom moo ko metti ba tax mu def jëf jooju moom?
Li ko metti daal, xam naa ne ci boppam ni nga xamante ne souffrance bi ma nekk woon temps yooyu, xam naa ne bokk na ci li ko metti, parce que ki nga xamante ne fu mu tollu woon, fu ma doon tollu, Pape, wallahi lazi, dama doon dem Kaolack wala Fatick, di dox ci mbedd mi, dem ci magasin yi, nit mun na ma kii sax yëkkati 10 dërëm ne am Yàlla jox la, wala 100 francs ne am Yàlla jox la. Boobu maa ngi ak ay millions ci sama poste, xamu ci dara. Nga xamante ne secret Yàlla rek moo am kii.
Man itam ku ma sarax loolu itam dama koy jël rek, boobu maa ngi ak samay million.
Ndax jamono boobu noonu.
Moom dem na nag. Boobu fu may demati Pape, dama koy yónnee ne demal ci diw mu dimbale ma ci lii. Mu seet ne Abdou mi nga xamante ne bi mu amee ba tey musta wax ne nangam, su buggee dem feneen toog ba di ma wax ne demal ci diw mu arrangé ma ci 200. Ah, affaire bi métti na. Xam nga ne moom ci boppam lu ma ko waxul itam dina xam ne affaire bi métti na.
Yàlla sedd na ko, waaye nag gëm naa ni duma ci wéet, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a may seetaan, gëm naa ni duma ci wéet. Fu ma dem sama xol dina tooy, naam seen xol dina tooy, waaye man mi nga xamante ni may jànkonteeg jafe-jafe yu mel nii, sama xol dina tooy, ndax mënumaa gis nit kuy jooy, te li muy jooy metti na. Ñàkk gu tar tax ngeen dem bay xiif, du ngeen am lu ngeen lekk. Ñàkk gu tar dem ba ñu nekk ci benn bërëb, ndey papa ak doom, papa ak ay doomam, amuñu sax lal buñ tëdd, amuñu sax matelas buñ tëdd. Waaye lii metti na, waaye lii metti na. Jàppale leen ma ci, jàppale leen ma ci. Képp koo xamante ni daal bëgg na néeg bi ñu defar ko ba aménager ko, sama numéro ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg ngaa dimbali sunu baay bii, ma ni yónnee leen ko li ngeen ko yéene. Waaye man li ma yitteel mooy ma defar ko néegam bii te Yàlla tax. Yal na Yàlla nawet bii di ñëw sunu baay de toq ndox du ko dal bu génnul ci biti ba tawti. Soxna si dëgëral rek. Nga wax ñun.
Maa ngi leen di sant. Yal na leen Yàlla taxaw fépp fu ngeen jublu, yal na fa yiwu Yàlla jiitu. Yal na boo leen gis loo leen tiit mbaa ngeen di ko ragal.
Wax dëgg Yàlla, li gënoon a metti ci dundu Baye Abdou Sarr, wax dëgg Yàlla, mooy jamono bi nga xamante ni jabaram xaru na ci ay mettit yu ñu def jëkkëram, mu nekk handicapé di liggéey ba liggéeyam tàmbalee réussir, mu dem banque lépp fa xaalis lu tolloog 7 800 000 ci lim wax, daal di koy fekk ca bërëb ba, agressé ko, yóbbu xaalis ba yépp. Muy dund ci dundin wu metti te doy waar moom Baye Abdou Sarr. Dema dem ba banque bi njatt ko ci mu fay ko xaalisam, mu dem ba lu mu lekk të ko, ba doomam Aïcha woo ma téléphone ni ma dama bëgg nga jàppale ñu ci lu ñu lekk, ndax sama papa ngi nii amuñu lu ñu lekk, sama yaay gaañu na. Ma daal di la ma am ma yónnee ko ko ni ko dinaa fexe ñëw fa. Yàlla mi dala tëwul, ma ànd ak sama doom Baye Fadel Niang bu Dakar ba social, ñu dem fa tourneel ko vidéo ba Yàlla dimbali ñu, ñu fay, mu fay bor bi yépp, 7 800 000 yi ñu fay ko ba mu jeex tàkk. Waaye ba tey bundu xataal yeeg, wax dëgg Yàlla, dund bu metti bu mu doon dund ci biir kër baayam, dema dema dem ba ñu bëggoon a soppi néegam ba tabaxal ko, ndax buy taw néeg bi yépp day senn. Ñu amoon initiative tabaxal ko néeg bi, waaye bis biñ fa demee pour tabaxal ko néeg bi, wax dëgg Yàlla, ay mbokki boppam woo ko ni ko mën nañ laa jàppale, maanaam comme dañ laa bëgg a jàppale dina tabaxal néeg bi, boo ko tojee doo fi tabaxaat. Mu nekk lu doy waar. Ci laa xar sama tànk tubéy ni ko Baye Abdou, bis ni ki tey na nga xam ni Pape Niang sa doom la, te dinaa kër kër yi ba nga am kër.
Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam.
Ñi àdduna jaru ko.
Ci woote bi ma woote woon keroog mardi bale passé, mardi bi dellu si démb, tey ñu ngi nekk mercredi, ma di leen lancé waat appel. Appel bi may lancé et nu ma ko buggee woon ak ni ngeen ko buggee woon, dafa dem boo am na malentendu ci diggante man ak famille bi, ci ku ma ci njëkk a collaborer waxtaan ak moom. Léegi kër gi ngeen xamante ne problème yi nu mu doon dikkee ci man, sama diggante ak mbokk yi, sama diggante ak dëkkandoo yi, sama diggante ak yeneen nit yi nga xamante ne kiiwuñu fi, problème bu mel noonu moo dikkaat. Dikke bi nu mu dikkee, man ci sama bopp nag jaraluma xëccoo, jaraluma dara. Léegi waxuma nag ne ngeen retirer seen loxo, mais su ma demee ba mu nekk lu nga xamante ne mun nañ ko lijjanti ci mairie bi, ba ma am beneen kër fu mu mun a nekk ci dëkk bi sax, ma déménager bàyyi sama kër baay. Ñaar nag laa bokkal kër gi, muy sama taawu yaay ak ki ci topp ak man mii. Léegi nag comme affaire bi dem na boy doon bugg a doon xëccoo, man xëccoowu ma dara. Lépp lu nit def ci àdduna danga ko defaat àllaaxira. Ma bugg nag ñu ngi nekk ci àdduna, Yàlla xam nga lu nga xamante ne moom laa yéene sama bopp ak lu ma yéene doomi adama. Su dee lu bon nag Yàlla naa ci jiitu, su dee lu baax nag Yàlla naa ko bokk ak ñi nga xamante ne moom la seqal loolu. Ci biir loolu nag liggéey bi arrêté na ci ñooñu fi mu nekk nii, bu nga xamante ne saa yu ma demee boo am beneen solution bu nga xamante ne affaire bi dañ ko fa mun a tabax, ñu tabax ko foofu. Parce que li njëkk a woon rek, comme ni ngeen ko waxee ne nattu yi ñoo jeexagul, xëy na Yàlla su defee gudd fan itam xëy na mun na dem ba affaire bi passé. Waaw, léegi nag yéen waa adduna bi yëpp, waa Diofior, waa dëkk environnant yi, ngeen xam loolu. Léegi sama moomeelu baay léegi amatuma ci cër. Sama doomu ñaari mag yi nga xamante ne ñoo ma jiitu ci, ñoo njëkk a juddu ci sama ndey ak sama baay, seeni doom ñoo am cër bi léegi, man amatuma cër ci sama baay. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam, képp ku nga xamante ne def na ci xalaatam sax, def ci sa dërëm, lépp loo ci def, maa ngi ñaanal ñëpp ci barke weeru koor bi, Yàlla barkel seen liggéey, defal leen avancement kenn ku nekk. Lii weesu ci moom, li nga xamante ne moo ko féete kanam gën koo rafet, Yàlla defar seen adduna, defar seen àllaaxira, wa zaahiran wa baatinan. Kontaan na, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Wa salaam, macha Allah.
Man Pape Niang nee na jaru ko, jaru ko. Benn saaku ceeb, benn diwliñ, ñu dem fu nekk naan defal naa ko lii. Bis ni ki tey man Pape Niang, bis ni ki tey barke lëzi laa ilaha illallah, du ñu génn dëkk bi tey te jëndaluñu ko terrain. Baye Abdou, na sa xol sedd, tey da ngay am terrain. Te tey bu ñu jëndee terrain bi dem jaarale ko ci këyit yi mu war a jaar, ni nga geddee sa alalu baay noonu la ñuy geddee lépp loo xamante ni sa baay moomoon na ko fii. Fas yéene la fay utal loo xam ne yaay boroom, ngir tey lépp lu mën a xew ëllëg sa njaboot gii am fu nu jàpp. Ndeem yaa ngi dund rek, ñu bëgg la fee defal dara rek, am ñu ci bañ, mu metti leen lool. Am ñu ci bañ, mu metti leen lool. Kon tey boo fi jógee woon, Yàlla tere, sa doom yi ana fu ñu jëm? Duñu fi am benn pepp suuf. Man nag maa ngi leen di dellu di leen woo. Ku defoon sa ñaq, dolli waatal sa ñaq. Sunu baay Abdou Sarr day am kër. Ni ko mama Pauline Ndiaye amee, sunu baay Abdou Sarr mii day am kër. Day am kër. Te danañ kër këri ba mu am kër. Danañ kër këri ba mu am këru boppam. Te daañu ko taxawu nag, daañu ko defal lépp lu ci war. Bis ni ki tey xar nañ suñ tànk tubéy, Donte ni dañuy jaay suñu alal, dinañ ko jaay, day am kër. Sarr terrain bi mu mayee Baye Abdou Sarr terrain, ma commencé waat di collecté ci réseaux sociaux yi, di collecté ci nit ñu baax ñi, di collecté ci bonne volonté yi, ba Yàlla dogal bi ñuy tàmbali kër gi, wax dëgg Yàlla dañ tàmbali wuñ ko ak xel, waaye dañ koo tàmbali ak xol. Tàmbali giñ ko tàmbali ak xol nag moo tax kër gi dem ba dem ba benn jamono mënatuñ ko eggale. Dañu leen di bàyyi ngeen seetaan kër gi nga xamante ni moom lañ tabaxal Baye Abdou Sarr, ci tabax ko ak xol, parce que bi ñuy dem di ko tabax, dañ ko tabax ak xol ak yéene bu rëy bu ñu yéene Baye Abdou Sarr ngir mu am kër gu mucc ayib. Ñu tabax fa ñeenti néeg ak saal ak duus ak waañ, ba pare bàyyi espace bu yaatu. Fondement bi, matériel bi, fay biñ fay maçon bi, ni ñu tabaxee kër gi ba foofu nga xamante ni fa lañ fay yamandi. Barki dem bi ma fa demee, béton bañ jëndoon ba tey ma nga fa, kër gi fees dell ak ay ñax. Ma bàyyi leen ngeen seetaan kër gi nga xamante ni moom la ñu tabaxal Baye Abdou Sarr ba noppi.
Team Music.
Ngëm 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 ngëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Nan leen tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem, gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar, gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar, gëm gëm tax duñu rëccu li ñu weesu, aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal life, jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp, life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell xoolaat la,
nit ku ne ni ngay.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk gisandoo. Xam ngeen ni man de sama yéene moo nekkoon tabaxal Baye Abdou Sarr kër ba jox ko ay caabeem ni ma joxee Mama Pauline Ndiaye caabi. Tabaxal ko kër ba ni ñu joxee ki nga xamante ne mooy Mama Mariama Badji caabi. Comme ni ñu tabaxee ay néeg ci àll bi, lu toll ak 18 chambres ñu construire ko ngir néew ju doole yi te Yàlla tax. Yéene boobu la Pape Niang am, waaye mënoo toll nag dëkk ci di laaj ngir defar dara. Boo dee laaj di laaj di laaj, da ngay dem a dem ba yow miy laaj nit ñi da nga leen di soof. Ñenn ñi dañ lay bëgg a jox, mais du ñu am sax luñ la jox, ndax nag joxe nañ ba noppi, tabax nañ kër, mais kër gi yeggul. Fii nga xamante ni fi la kër gi yegg, wax dëgg Yàlla Baye Abdou Sarr day dund ci ay dundin yu metti. Fi may waxee ak yéen nii, kër gi mu dëkkoon te ñu luyee woon ko, kër googu noonu dafa am jaan ju fa duggoon.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf.
Bi fa jaan ji duggee, jëkkëru doomam di rey jaan bi, jëkkëru doom ji di rey jaan ji, ci la karo yi toj. Borom kër gi ni ko daal da ngay fay karo yi wala nga génn. Baye Abdou nag di dund ay dund yu doy waar. Fi mu toll nii nag, li tax ma def vidéo bi, ma koy sàkku ci képp ku ñuy seetaan, donte ni benn néeg la ñu àggaleel ko Baye Abdou Sarr, Mu dem ca dëkk ca di ci suturlu mook njabootam. Te jëmmi Yàlla rek tax moom laa bëgg. Ñu eggale benn néeg mu dëkk fa mook njabootam, jóge ci loyaas, jóge ci yëfi jàmbur. Ndax kër gi lu tolloog atum Yàlla munta yegg. Te bu ngeen gisee comme ni ngeen gisee kër gi noonu, xam ngeen ni def nañ fa xaalis. Def nañ fa xaalis bu weex tàll, jënd matériel rek dafa metti. Fondement bi rek daanaka liñ ci def ëpp na 2 millions. Maçon bi liñ ko fay, un mouleur yi liñ leen fay, ñi doon indi suuf, béton, lépp. Kon nag jot na nag tey ñi nga xamante ni ñoo ma doon laaj Baye Abdou Sarr fan la këram gi toll. Kër gi day fii la toll, te sama yéene moo nekkoon àggale ko te Yàlla tax. Baye Abdou Sarr nekk ku gore, nekk ku jàmbaare, nekk koo xamante ni joxewul bopp benn yoon rocc làmmiñ. Waaye may sàkku ci yéen ami internet yi, yéen jaamukatu Yàlla yi, waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk fële ca diwaanu Michigan, waa groupe Def te Yàlla tax nekk fële ca Cincinnati Ohio, waa groupe Def te Yàlla tax nekk fële ca diwaanu France, maa ngi leen di tàllal loxo lillahi wa rasulihi. Nanu jàppale sunu baay Abdou Sarr ba àggale, donte ni benn néeg la wala ñaari néeg, ñu àggaleel ko ko te jëmmi Yàlla rek tax mu jóge ci location. Fii lañ ci yam. Sunu yéene moo nekkoon eggale kër baay Abdou Sarr, waaye nag tolluwaay la, wax dëgg Yàlla liñ ci def ci xaalis moo bëri. Te bu fekkonte ni ba ñuy départ dañoo départoon fondement kër waaye tabax ñaari néeg, kon waxatuñ ko. Kon Baye Abdou Sarr dugg na ci këram, Baye Abdou Sarr uuf na njabootam gi, Baye Abdou Sarr mi ngi nekk ci yeneen projet. Waaye Baye Abdou Sarr jëmmi boppam ji rek wérut. Doomam ji Aïcha daw na ba sonn, jëkkëru Aïcha daw nañ ba sonn, Assane daw na ba sonn. Kon nag maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen ci jàppoon ba ñu tabax ko ba mu àgg fii, maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppaat ci ñu eggale benn néeg, bu matee ñaari néeg ñu àggale ko ngir ñu mën a taxaw sunu Baye Abdou Sarr te Yàlla rek tax.